Jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar. Mbokk yi, gis ngeen décor bi ci sama ginnaaw lii, bu ngeen ko gisee xam ne mooy Garga Mbossé. Ma jumu, lii mooy Garga Mbossé. Xaaral ma laal ba xam. Waaw, day jame, day jame, Garga Mbossé la. Kon xam naa ko bu baax a baax. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Fii ñu teew nag, bu ngeen gisee ñu ñëw fi, li ko waral mooy ñi ngi waajal le 4 avril. Le 4 avril nag, kenn ku ne xam na ne Gaston Production moo woote fële ca arène nationale. Mën nañ ko ubbee tuddee sax ouverture saison, parce que nag làmb ji dafa posoon ba commencé reprendre. Ñuy ñaan rek suñu borom def ci jàmm, di jaajëfalaat njabootu làmb gi yëpp. Mbokk yi, le 4 avril bu leen ko fàtte. Programme bi nag mën na maa juum, waaye bu leen fàtte ne calki bu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Dooki. Waaye bu leen fàtte Papa Ndiago bu école de lutte Balla Gaye dina fa jàkkaarloo ak 55 ba tey bu jàmm gën. Confiance ah bu ñàkku rab ak la ko wër dina jàkkaarloog Ramdan Junior bu Kastoor. Waaye mbokk yi, bëri na ay combat yu ci am. Bu leen fàtte ne Agogo war na fa jàkkaarloo ak ki nga xamante bi nii mooy Boy Waranka. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte Laurent Ndiago war na fa jàkkaarloo ak Cikiri Thiacho. Eumeu Junior combat rattrapé digganteem ak Garo Gaar. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte Garga numéro 2 war na fa jàkkaarloo Njaga Doole. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte beneen combat bi dox ci diggante Prince ak Modou Anta Gueye, le 4 avril lay doon, mooy nekk spécial Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2. Fii ma ñëw nag, kenn ma fi andi, muy adversaire u Cikiri Thiacho, borom Grand Dakar laa dëkk, muy Laurent Ndiago. Sam, da nga may topp ma xool gars yi ba xam entraînement yi nan lañ koy waajale ak ci koor gi pour waajal le 4 avril. Sam, ñu dem, let's go.
Woy moo ginnaaw mi sante Yàlla, julli si Mariam bu sellam, di sant samay ñaari waajur. Kan la? Ah, noonu la demee, comme noonu comprendre nga. Yee di jégalu ñëpp nag, ginnaaw mi sant Yàlla, julli si Mariam bu sellam, di sant samay ñaari waajur, comprendre nga. Yee di bëggee mafia bi nii, booy nii, xam nga ku lim da ngay juum quoi. Di bëggee Baara, gis nga loxo moo ngi daf maa wokk pour ma sant ko, moo ngi sama fils la, sama mbër bi Baara, waa yembes ak sama pata bi. Ah, di bëggee jàmbaar yi fii yëpp. Yee moo tax mënoo lim, mais di bëggee tamit suñ papa Tigre. Waaw, nuyoo bi si loxoom lañ ko teg, mu nuyu ñëpp ak Jibi Océan Nees 2 R5. Waaw, sama gaan déranger non ponk. Waaw, comme sëñ Fallou, ku lim da ngay juum. Di bëggee sama géwél Makumba ak gaa yëpp, ñoom Babacara sama teer bi. Waaw.
Mi ngi fekk si grand yi, attention, mi ngi def affaire.
De daa egsi. Yee di bëggee tamit sama géwél Aliou Mbaye Aar, ndax moo kii ay seex lañ, kii magam la, ñoom ñaar xam nga ànd bu yàgg la, comprendre. Waaw, noonu la demee nag, comme lees waxul ay ca fa yow laay déglu.
Ok, man Laurent, fi may njëkk a commencé mooy que kenn ku ne xam na ne macha Allah du jafe-jafe, waaye ci li nga nekk neexul, mais ba tey boo gëstoo même mbooloo bi la ñuy gis. Lan la sa diggante gars yi, lan la quoi? Parce que fii mi ngi mel ni yaa ngi ci 5 victoire wala 6 victoire.
Même bu dul loolu sax, man maanaam avant làmb damaa amoon ay gain. Waaw, ñooñu noonu làmb dëgg la nag, daanu naa sax, am na ñu bëri tamit dañ maa won ginnaaw quoi, loolu mënul ñàkk si àdduna, comprendre nga. Mais ndax après damay toog jàngat xam ne défaite moo tax xam nga ñu bàyyi ma, léegi damay jaayante amaat victoire, bu ñëwee ñu ànd ngir victoire, comprendre. Mais sax boo toogee di nga xam seen nit toujours da ngay nekk ak ñoom. Léegi nag man samay nit ba tey maa ak ñoom quoi. Oui, mais man tamit lu ñëw rek damay nangoo muñ, doyloo Yàlla. Waaw, ndax lu ma am Yàlla ma ko defaral. Yee man bokk ma ak ñii di dem si sëriñ naan ko yokku ma beere wala beere laa bëgg. Man Yàllaa ma taal te jëlul almet, jëlul briquet, kooku kéemaanu Yàlla la, yow mënoo kaa xam. Way.
Macha Allah.
Ay.
Le 4 avril, sa diggante ak Cikiri, coow li bari na, mbiiloo mbaaloo bi bari na, stade bi, xeex beeg gaaruwaale bi lépp ci réseau yi, lan mooy problème bi?
Non, man góor laa, du ma gaaruwaale.
Ah non, def ngeen ko nag.
Non, man du ma toog bay wax sax si ku ma lekkul sa avance, du ma wax si yow.
Mais avant avance bi am, bu ngeen dajee stade suñ kanam, ci kanam journaliste yëpp.
Maanaam buñ dajee stade, bu dee daa wàcc affronté ma, ma nokk ko. Waaw, mais bu dee daa taxaw ci kaw tribune bi di wax garaawul.
Mais duma koo man nag, duma koo man doom day.
Da ngaa baax rek, la kat ñëw na. Waaw, te Yàlla na ma Yàlla suturaal, ndax dama kaa soxla quoi. Damaa toj ñaari yoon ay nenu jàmbur. Waaw, te waratuma tooñ. Barki leeru alxuraan ba ñu ma si bakkan, mais Yàlla na Laurent ñëw arène nationale egsi. Waaw, ndax nu may daanoo nii du jël.
Ay wax nga wax de.
Wax laa wax, mais yow yaa ngi seetaan, man nu may daanoo du jël.
Sans comprendre.
Moo yow da ngaa baax, yow xam nga ni mu demee sax, yow xam nga ma. Oui, ma jàppante góor, barki leeru alxuraan, góor yebu ma te góor du ma fontoo, mais Yàlla na ma Yàlla suturaal, may ma ndam, ndax dama kaa yitewoo, dama kaa soxla.
Ki ngay bëreel nag.
Sama buntu àdduna laa la wax.
Dama kaa bëgg.
Ki ngay bëreel de bii mooy buntu àdduna moom tamit.
Moom gëj naa daanu.
Gëj naa.
Gëj naa daanu.
Waaw.
Waaw, moom gëj naa daanu quoi.
Ci booy bële na le.
Waaw, xaysara.
Waaw.
Way.
Mais dernier combat bi defet la ak Ada Fass.
Gi nga man am na yenn jël yoo xam bu ma ko daanee nit bëgguma man quatre appuis sax bu ma ko defee nit arrangé wu ma.
Jël bu gars yi comme bi mu daan Alliance Balde yenn bay.
Ginnaaw bi day laal. Yee te maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ma.
Mais est-ce que loolu dina yomb tamit? Parce que tamit bul fàtte ne instant yi waa Grand Dakar moom jàmm gën lan gën a mere, mais mere bi ci sport la.
Non, naa lépp làmb la rek. Yee yow lu passé ne fàtte naa ko, man sama bopp laay focus, sama làmb laay calculer. Oui.
Mais seen coow a jiitu de.
Bala.
Est-ce que coow li suur si mën naa mel noonu parce que seen coow na xas-xas loolu.
Moom bu dee pare na, barki leeru alxuraan, ñu bëri sax dañ mel ne xeexal ak moom, dama koy dóor ba pare ba doyal, jàpp ko tëddal ko, du ma ko daanee sax décision arbitre bu dee dëggal na boppam.
Laurent, li ngay wax nag yomb na de.
Waaye yow da ngaa baax.
Ci giri jàpp ko duma ko daan, xanaa Grand Dakar dañ koy rey kon.
Non, loolooy lan, yàlla na ma Yàlla suturaal may ma ndam. Waaw, tamit xam nga di woo ñëpp ñu jàppale ma, mais tamit di woo sama papa Jamaïcain.
Ma woote bi teel na de.
Non, maanaam déglul jam, maanaam man bu dul làmb sax day sonn samay mbir.
Waaw, moom nit ku baax.
Waaw, moom maanaam si làmb laa la wax. Yee man moom mooy sama papa si làmb, ragal féete day xëy wërsëg.
Macha Allah.
Mais maa ngi bëgg Baye Jiili bu baax a baax a baax. Waaw, Baye Jiili, yow maa ngi lay bëggee bu baax, Baye Jiili.
Tarki Bolok nag, Yëpp jënd bolok.
Jàmbaar nga. Billaay. Waaw, jàppal si ñaan yi bu baax, Baye Jiili, jàppal si ñaan yi bu baax, yow jàmbaar nga. Waaw, yow da nga maa bëggal sa bopp te doo si dara. Di bëggee tamit booy boobu ba tey xool ñu ngi siy sonn mun anta. Boobu ba tey booy ngi siy sonn, billaay wallaay. Da ngay waaw duñ bàyyi ko. Waaw, am na ñum doo doon dañ lay woon ginnaaw, comprendre nga wéet ak sa làmb. Mais man bu ma geesoo maa ngi gis ñu ma war a gis, te boobu ba tey ñoo si daw, ñoo si def sax seen CFA. Waaw, te tamit làmb la rek. Waaw, yàlla nañ Yàlla génnee si nattu yi ñu nekk.
Ok, léegi bu ñëwee Mbër ñëw na.
xam ne mbër ñëw na. Oui.
Ok, léegi bu ñëwee ci jëflante bi yéen ñaar nag, teg fee xeex bi, bëre wure wure weccoo.
Modou Anta, billaay góor yebu ma. Modou Anta.
Góor yebu ko de, gis nga moom ak Boy Notaire, moom am na ay kaw, am na ay top 5.
Déglu bu logique quoi, logique. Nga làqatu ñëw di nga seetaan contact ngay bàyyi àdduna. Billaay wallaay taalaay.
Mais contact du arène.
Man rus naa sax bëri xool ku ma tollool nii. Entraînement rus naa bëri ku ma tollool. Dañ kaa mën foo bi, dañ kaa mën, mais xam nga lu tax suñu làmb mënagul feeñ, ndax ñu may degeel day nooy nepp si man, damay jàpp gis lu dee ma rey. Mais bu dee bu ma bëree ñu teggi, ma bëree ñu teggi, gars yi dañuy doyal.
Mais bii am nga sa morom, parce que moromam mësu koo jàpp weccoog moom ci bëre daan ko jël bu rëy, mësul am moom ci kër.
Mbaa jili yow, waaw, yàlla dégg ma yow, yàlla nañ Yàlla suturaal.
Dalaa liggéey.
Waaw, ba tey mun na ne waaw, nice, dërëm bi génnul gaal gi, mais logique laa lay wax quoi, logique gu làmb. Booy dama leen dàq bëre.
Cikiri.
Yow bàyyi ma cikiri waaw.
Ah non, cikiri kay nga amee.
Cikiri bu jàppee, maanaam bu jàppante, bu ko arbitre bi jegee, xam nga lan la koy wax, nan laa koy daanee, day laajte. Te man bu ma jàppante xam naa nu ñuy daanelee nit.
Léegi nan la def ay ñoom Boy Notaire ak
Doom bàyyi Boy Notaire, arbitre bee sëgg loolu rek si fii la ko doo dóor, te dañoo bëre ba mi-temps.
Bëre ba mi-temps, dóor dóor la rek, par kaw la jeexee.
Waaw, tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmin. Waaw, léegi moom nay nangoo fayu rek. Nay nangoo fayu rek. Nga xool.
Kuy doore nga naan nay nangoo fay.
Bala kat.
Soreetul.
Xool, damay toog di yàqamti mu ñëw, ndax dama mel ni kuñ tëj kaso.
Jërul yàkkamti la kaata ngi sa kanam.
Billaay wala desatul sax weer, 29 jours xooma.
Waaw.
Waaw, daa waroon doon léegi ni open press bi lan demee korité la.
Avant open press bi di ngeen am première signature ci koor gi.
Na doon deux sax laa lay wax ni.
Mais du yomb nag.
Bu yombee moo ko yombal, man bëgguma mu yomb.
Ngeen am de.
Fan mooy temps?
Taxawun bis bu mag bi, penc mu mag ma.
Fan mooy penc mi? Fan?
Ndakaaru.
Waaw, yow doom bàyyi, foofu lañ jóge teddu. Ah, ñun jóge wuñ fa.
Waaw, fa ngeen jóge.
Waaye yow comme fa lay del bañ fee jóge luñ fa jëlee.
Ah non, loolu passé na.
Waaye yow doom bàyyi, nee nañ la kii jàpp jaan doo faale jiit te coodu jib. Jibul coode.
Bii nii.
Billaay wallaay taalaay, jibul coode, barki Yàlla. Waaye su ko ñaabe yëpp ay génn. Billaay dañuy défilé. Sa lamb ji dañ kaa so lamb ji wala dama ko tuddee ëtt ngéwal. Baay Siini laa tuddee lamb ji, ngéwal gi yëpp nañ génn. Waaw, Baay Siini buuse ñoom géy di leen woo si lamb ji, ñoom ñuul.
Waaw, mais Baye Sini Ngule laa tuddee làmb ji quoi, Baye Sini. Waaw.
Léegi bu ngeen ñëwee Waaw.
sama buuse bu mag bi. Waaw, man moom laa jël làmb ji lépp tuddee ko ko.
Léegi bu ngeen ñëwee am njaay joxal Jóob deret ji sang leen nag sans jàppante.
Man miis naa lool, man sama combat yëpp damaa jël coup, sauf bii passé ak man yu ma ñàkk yëpp jëluma coup, jàpp ñu sama ngemb daaneel ma. Waaw, gis nga damaa ñëw jël ñaari nenu jàmbur rek tëj ko ñibbi. Damaa tooñ te man tooñ waruma. Way.
Ah Laurent, daa mel ni yombal nga caacoo bi de, caacoo bi nante la de.
Bu yombee moom moo ko yombal, man bëgguma mu yomb. Fu mu teg làmb ji, làmb ji eggul foofu, na entraîné ji uti doole. Day jël samay numéro ay 5 francs di la ko na may envoyé 100 francs wala 200 ma siy jënd ndox. Tur bi dëgg Etienne la, Jean Christophe la ñaameliko. Waaw, Gomis.
Nan nga tudd?
Loolu laa tudd nag. Waaw, yow dama kii daa dof rek. Billaay walaay dara du dugg.
Mu def dafa rëdd si ndox.
Billaay dara du dugg.
Ah bàyyi.
Waaye kii na xam ne ite binti banta inte ka bunte ka bunte ñaama. Yow daa neex rek billaay wan kees keeso kees paraat kii par trop tukuj tukuj takaj tukaare. Billaay uguguy bu génnee kii manjaay xëri la, kii déggul, kii déggul dara.
Non, nante la nag, loo ko jat dégg na ko.
Billaay manjaay xëri la. Barki leeru alxuraan, kii di baabul xayri, baabul xayri la. Waaye doo ma bàyyi, kii di manjaay xëri, kii déggul dara. Billaay déggul.
Kii nante la de, loo ko kàll dégg na ko. Booy town la booy.
Na daw si min tokki tóorita fone rungu taari na tambi naa tambi naa yungu yungu tambi naa.
Cey la 4 avril.
Billaay.
Bisu ndaanaan yi ngeen di bëre nag. 4 avril.
Yow yan Waaye yow dégg Moo tax ma wax la leen.
Bisu Sénégal moomee boppam.
Maa ngi woo bato yoo belende yëpp ak bat parents yi. Xam nga lu tax man damaa sol tëni te musul sol tëni. Ku solul tëni doo ma daan. Si la 4 avril man damaa dem maanaam si digg Johnson bi. Waaw, nekk si bat parents yi, si bato yoo belende yi, sol seen tëni toog gérer. Yee ñu ne ma mais respect nice mu daw. Moom musul sol tëni du am dara. Waaw, si 4 avril bi.
Ko fii ne ko booy nante.
Musoo sol tëni.
Kan la, nu mu tudd?
Maanaam ku ko tuddee Cikiri Caacoo.
Faaw ngeen nag ngeen di respectante, ngeen di jaarante.
Joxuma ko respect nga naa ma ngeen di respect, dañuy reyante ba làmb jeex ñu joxante respect. Ku ko tuddee Cikiri Caacoo sulaar bi naka laaj kii Laurent.
Waaw, kon ne ko gaan ki la tudd Cikiri Caacoo.
Déggoo lu ma la ba àdduna sosoo ba tey yow mosoo romb dëju puune. Waaw, foo ko rombe? Fan nga ko rombee yow ba àdduna sosoo ba tey? Waaw, comme puune du dee day seey. Ñun ay puune lañ, ragaluñ fuñ jëm. Bar sëñ Bamba.
Ok, jàmm gën. Fan ngeen toll ci combat bi ak nan ngeen ko bëggee? Parce que nag bu ngeen dof dof loo waranka booy prince booy Ada Fass du booy Cikiri du ngeen am fu ngeen toogee de.
Nga réeree mbir. Man mbëru àdduna laa, du ma mbëru jàmm gën kese. Barke leeru alxuraan ba aliya bële. Waaw, 400 600 bi ñëppay génn. Si côté bële ñu dañuy tetesu rek fële ne tetes metes bi nii mooy ñëw. Billaay wallaay taalaay, man si Grand Dakar bi nii dama fa am wàll.
Ah, Grand Dakar bi nag moom sa waay moom yembees moom. Fi mu ne nii moom yemb na pour moom quoi.
Nice. Waaw, comme noonu rek na teew rek. Waaw, na teew rek, na ñëw heure rek.
Non, du tardé.
Waaw, lamb ji dégg naa 19 heures, avant 19 heures mu xaay.
Day jeex tàkk.
Bu munee teel a ñëw une heure na ñëw, man maa ngi koy xaar. Waaw, ndax man maa koy njëkk a egsi, damay toog di ko xaar. Waaw, di ñaanal ñu si war a bëre ñëpp jàmm.
Ok.
Oui.
Maa ngi ñëwaat ci yow, bu ko defee nga woo ñi lay jàppale. Booy Calki. Calki, yow tamit yaa war a bëre ak Dooki.
Waaw. Nice. Dooki, waaw.
Ayca, ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, bisimilah, dal jàmm rahmaan dal jàmm rek.
Yaa gën a mën a wax na bul fi ko.
Non, nice kay, baax ginnaaw ma Sénégal ji seen bi di sant suñ sëñ Abdou Aziz Fall. Waaw, ak waa jàmm gën bi yëpp di ñaanal Laurent yàlla may ko ndam. Waaw, ndam lu rëy sax, barki alxuraane karim, lu ma tibb sama xol. Ndax da koo soxla. Waaw, te naka dëmm yi may jàmm nag. Waaw, nañ ko may jàmm quoi, jaxado bu saf sàpp la indi, nañ ko may jàmm ngir yàlla war suuli. Dëmu re la jaala la, buñ ko fekk bu suli ko bëgg a lekk. Kii lekk ko, gis nga war na ko yomb na, mais day ko moo jafe. Ku ko lekk di nga ko wàccu.
Wàccel, wàññil température bi, taxal, wàññil température.
Alxuraan.
Ne ko day daw rek.
Léegi yow foo toll?
Waaw, ñu ngi waaj rek pare. Ñun kii moo ñu fi indi de. Kii daa bokk si yoon bi rek, si liste bi la bokk rek.
Mais dooki nga am nag, waxal ci dof bi, dofu PA bi nga am de.
Maa gën a wopp fuuf.
Ah.
Yàqu, nee na daa yàqu. Góor gënu ñu yàqu. Nee na moom dafa xotee ko xaw ma. Maa man laaj man dama tas man. Non, man dama tas man dégg dama explosé. Barki alxuraan bëm la def.
Mitin lañ ko dóor.
Làkk ko loolu, làkk ko loolu, làkk boog.
Fa at yabul lax min wa lax min pët pëti laa koy wax rek. Fa tatbiqaa kulla yawmin yaa mati. Fa at yabul lax min wa lax min dajaajati. Fa tatbiqaa kulla yawmin yaa xadijatu.
Ay araam ngay wax de.
Loolu laa ko wax nag. Te lu ma ko wax nag moom slogan bi mooy bu kenn yàqal kenn.
Wax dëgg yàlla.
Bu kenn yàqal kenn. Te boo jàddee rek yegg nga. Boo dugalee sa loxo ñàkk sa baaraam. Kilo kaani lii waru asib ak toq aya ak paji wuñ sama nday lañ koy indi. Alxuraani karim.
Am na solo. Ban saar ngay may gaay? Laurent moom dina maye saar tey.
Saar.
Waaw.
Non man kay.
Ah non, ban sa di nga maye saar nag.
Yow di man nag saar yu ma yëkkati daa kawe de.
Non, yëkkatil rek, loo fi yëkkati alxuraan lay doon rek.
Bàyyi Bàyyi ma leb ko rek setuma.
Rek wala saar. Non, sa waay yaa gën a jàng nag, waxal rek.
Mais setuma.
Xanaa doo julli?
Mais setuma ankay.
Luy setuma?
Setuma pour tari.
Muslul ci saytaane, muslul ci saytaane nga wax benn aaya.
Tànnal ma benn. Laurent tànnal ma.
Wa ma ansalna.
Ala xoomi wala min banji min bijin min sama maa ngi naa murdiloon min kaane la seyxna waxede wasaam xaamidu.
Mais fulaal ko nag, mi ngi baax, fulaal ko.
Ma tajwid ko. Baa ma tari woon dafa.
Booy yemal déglu.
Taril waaw, taril taril taril.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Amiin. Macha Allah, loolu am na solo. Ban saar nga may may yow?
Waaw, saa yi tari na lépp ga.
Mënoo benn aaya, benn aaya.
Non, moom tari na lépp bilaay. Baal ba ma daan ñu tari. Baal ba non, baal ba ma daan comprendre, bu ma daanee ñu tari lépp. Wóor na Alaaji Fall. Waa di woo tamit waa Touba. Waa di leen woo bu baax. Waaw bilaay.
Ma kumba toogee nii.
Bilaay juma waa exil comme noonu rek di woo waa sama mbokk Baay Faal yi ñu dooleel ma. Sama mbokk Tijaan yi, Laayeen yi, Canaba Canaba yi. Waaw di woo ñëpp. Di woo ñaseen yeeg ñëpp bilaay. Waaw di woo waa Touba nag. Waa di leen ne waa di faali wa Iba xaali wa Zamze bilaa xanaa Laurent màgg na. Waaw nañ ñëw dooleel ma rek. Waa di woo sama sëriñ sëñ Abdou Karim. Waa di woo ëttu sëñ Fallou bi yëpp. Comprendre di woo ñëpp ñu ñaanal ma. Waaw ndigal lay xaar buñ ma nee demal ma dem. Waa di woo sama mbokk njaago
Lakal ilmu lakal amal wal xayru kullu alayka salaatu ma salaam.
Barke leeru alxuraan.
Lakal fadlu yaa moxtaar yaa xayral wala alayka salaatu la ma salaam.
Billahi wa taala. Waa di woo sama mbokk njaago. Waa di leen ne waa na ñëpp ñëw. Ak kapu ci tekka ci umundu ci naada. Ye papa jaasi yo colonie yaasi yo moo aw ma jabar aw ma doom ëppoo leen ma kàttan moo tax ma bëgg sama bopp. Waa gis nga moom yaram bi code la. Bu dawee song damay bloqué loxo bi ci kaw feloxone sukki loof kii bi. Fii lu mu tudd épaule mbagg bi laay sukki sànni fële.
Bu dalee sa kaw gaañu, boo dalee sa kawam gaañu ne nag doj la.
Bu ma xaj caxabalee mii beñ gis nga lii mbiskit la lii. Si ginnaaw fii laa koy indi.
Keek bi.
Yaa ngi wax rek.
Bu ma ko dóoree mu dal gémmiñ bi laay indi si baaraam bu mag bi. Dama koy yàq. Kenn du ko jëriñoo. Waaw di woo waa Grand Dakar bi yëpp. Waaw non di woo waa jiwee géejuwaay bi. Di woo waa Grand Mbao Kër Mbay Fall. Àll baay ñaax bi ñëpp di leen woo. Képp kii nandite maa ngi lay woo Kër Massar di leen woo, di woo waa Pikine ginnaaw raay yee di woo ñëpp comprendre di woo dëkk bi yëpp. Waaw man mbëru dëkk laa quoi, du ma mbëru koñ, du ma mbëru waaw gis nga. Yee man maanaam barki leeru alxuraan bu leeree ba leer boo duggee biir gàlle cikiri am na ñu ma fay bége. Waaw loolu nit mun si dara. Comprendre nga? Du ma mbëru néeg, du ma mbëru duus, du ma mbëru waañ, du ma mbëru xoola kër. Mbëru àdduna laa.
Ok.
Waaw ma ne la nag di ne wa gars yi y a beaucoup de problèmes dans ce pays, il n'est pas solution. Maag booy bi amul solution. Rak tak profondeur bal bi dugg.
Ayca am na solo. Ayca mbokk yi nag kii mooy Tambour Mbasooru Liss Ndiago. Maa ngi lay siyaar.
Modou Anta delloo ziar.
Ayca sigil nga jàkkaarloo caméra bi ci loo ne.
Waaye maa ngi nii.
Yéen a ngi waaj le 4 avril.
Waaw, ñooy waaj la 4 avril kay moom incha allah, ndax lamb ji ñu soxla la. Waaw.
Lan ngay wax Laurent?
Laurent mooy yow comme lu la wax rek, moom si wax sama yaram day daw quoi. Man maam Ali Fall xam na fu may waxee parce que dañoo nekk ay xale yoo xam dañoo fowandoo. Parce que sànq maa doon dégg muy wax benn wax boo xam dafa am solo comme maanaam ni muy daanoo si làmb, parce que moom xam nañ ko quoi, moom fii la juddoo mbapat na te bu dee bëri maîtriser na ko quoi. Barke Serigne Saliou Mbacké. Mu doon dafa benn daa am benn affaire bu am sama diggante ñoom ñaar quoi, muy Liss ak Laurent. Man maanaam tey jii nii Liss suy bëre du ma am pression quoi, te noonu lañ koy waxee pression. Barke Seydina Mohamed. Mais Laurent maanaam moom suy bëre maanaam daa am foo xam te ni sama maanaam lu may sentir sama xol man a yaar kese ñoo xam. Barke Seydina Mohamed. Parce que daa am loo xam te ne maanaam sama yaram day daw ak maanaam si lu mu jógee nii ay défaites yoo xam te ne doo sax comprendre, te ñun xam na ni moom jàmbaar la. Maanaam yow kenn du la wax comme premier combat moog plateau, gis nga façon jëli boobu noonu. Waaw, moog Bou Siteu tam dañoo bëri lu yàgg, xeex na lu yàgg mu koy soog a daan, ñun xam nañ ko.
Kon daal waajal la 4.
Barki Serigne Saliou Mbacké. La 4 avril yàlla na ko yàlla suturaal rek may ko ndam, parce que lamb ji soxla nañ ko trop. Te tamit dañuy maanaam moom na laajte moom ba xam moom, parce que dafa war a ñëw indi boppam, dañoo war a défiler. Parce que sama benn rax moo koy tëgg Aline Mbaye, mu mën lu muy def trop macha allah. Kenn du la wax yow gi nga jaama gën moom, yow jaama gën ñu ñëpp benn lan. Parce que gis nga man bu may tëggal Liss jili ni muy ñëw, mais mu roda daa am benn affaire bu may wax fan yi tam si TikTok bi. Maanaam àdduna moom boo si nekkee ñii di ñëw rek bëgg la quoi, ñii dañ lay bëgg, ñii dañ lay bañ. Modou Lo sax am ñoo xam ne nanguluñ ko. Barki Seydina, xam nga àdduna moo demee noonu. Mais daa am benn wax bu ma wax fan yee ni leen maay borom arène nationale. Man lu may TikTok sax bëriwul. Man leen saa ma dugg TikTok gis ñu dugal samay vidéo yoo xam ne man du ma ko am. Mais maanaam man dépassé naa foo xam damay taxaw naan man la diw wala non, parce que mën naan du ma toog deux dimanches yoo xam te ne tëgguma arène nationale.
Loolu xajul ci émission bi.
Waaw.
Mooy loolu dina baax incha allah. Ay ca garab
bi. Benn affaire bu mu la bëgg a sànni, daa am benn affaire bu mu la bëgg a kiiwal tamit. Maanaam damay dugal sama vidéo ni leen maay borom arène nationale. Am ñuy bind naan moom moo arène nationale, te barki Seydina Mouhamed.
Yàgg na fi booy.
Yàlla dogal na ni man maay borom arène nationale. Billa Mour Anta xama maanaam xama yow maanaam xama olof Njaay dani tungune du teew ñuy notaal. Barki Seydina Mouhamed, maanaam damay taxaw di lim naan Modou Anta mën la bëgg, te dañuy déggante ma ak yow, nu may déggante ak yow noonu laay déggante ak Modou Mbaye, noonu laay déggante ak Baye Bala, noonu laay déggante ak Lamine. Barki sëñ sa yow kii teg yow kii lu may bëgg a wax kees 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 mbax li may bëgg a wax, li may bëgg a wax, est-ce que xam ngeen li may bëgg a wax? Lu ne ci sama xel mi, est-ce que xam ngeen li may bëgg a wax? Xoolal gën na lis njaago gën na lis njaago bësal, ma ne lis njaago bësal, ma ne kii nga gis nii mu taxaw nii nga fexe ba bàyyi ko te mooy sama xarit. Nee na jërën kees bu gën jërën kees bu gën gees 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 càkk gën ba càkk gën rota ba càkk gën da jabax gees gees gën taj ki daja bax teren rajan ca bax gi gën ce karo rek jër maa leen mën ñoom ñëpp barki Seydina
Seen papa.
Tiis ay ana tàng ñaangi ay tàng ñaangi jéego ma ne leen yee day daw rek décembre gaa yi noonu ah te bu neexee rek ñu dem ah te dagi dagi dal ah gumba te rek gën gën ki jàpp te ki jàpp te gees gees gën ket ket bax gees ki ket njago gën ket ket njago kese njago gën ket lora kese ket njago gën ket ket gees ki ket wax leen lora kese ket njago gën ket ket njago kese lora gën ket lora kese ket njago gën ket ket bax gën ki ket gees gën ket gën ket ki ket gaa arrière leen, arrière leen. Elra ñu doole leen léegi ñu arrière te daggi daggi dal ñu naan ndax gumba te rek gën gën ki jàpp te ki jàpp te kegen gees rata gi gis a gën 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 kegen gën loo gën ki gis gën loo ra gën gege sa gën loo gën gege sa gën loor ñu dema gën loo gën gege sa no ñu dema rambax taxi da ten xi jambax gidrakin bax pa te ta dafa te gidrakin ay waay gin ki jar gi da te ki daja wax jar gi da te ki daja wax jar gi da te jar gi da te ki daja wax gidrakin bax pa te ta dafa te ca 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 gi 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 raki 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 caro raki jërë jërë waaw waaw caki Gars yi takk dëgg dëgg dal ceren gi da ca pax gin ce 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 kin ce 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 kin ce ce ñu dem kin ce kin ce kin ce kin ce kin ce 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 kin ce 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 kin ce ce kin ce kin ce kin ce kin ce kin ce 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 kin ce arrière fii loxo yi te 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 kin ce kin ce kin foofu kin ce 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 waaw kin ce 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 kin ce kin ce kin ce kin ce kin ce ce waaw waaw ce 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 kaay jakin jakin ñu dem ki data ki datar ki jar ca pax gi gin rab rat ki jara rak gi data pax gin taj takin gi ndax gin gin taka takin tay mu dee Laurent yow tay mu dee takin gi ndax gi gin tay mu dee tous.